Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Badou, maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla itam gudd fan ak wér, yal na la ko Yàlla defal. Di nuyu waa ndeyu daara Ngaay yëpp, association ndeyu daara Ngaay, te soxna Xadi Fall ñi jiite ko, di présidente bi, man may vice présidente am, soxna Ndumbat Diop mais di trésorière am, Adja Ndeye Fatou Sylla di secrétaire général, soxna Maram Fall di sunu jëwriñ. Bi loolu wéyee tamit, ñu fekk fi yeneen ay ndeyu daara yu fi teew. Bu mënuma lim ñëpp, mais quartier Mbambara, quartier Ndiop, astafurla, quartier Mbambara, quartier Lébu, Ngaay jiite, ndeyu daara yi ñu ngi nii teew, ñoom ñëpp ñu ngi nii teew. Ndax Badou, dama daan def, dañ daan togg ndogu, dama daan togg ndogu di ko yóbbu ci daara yi, sëñ Koso di ma ko jox. Yéen maam Thierno ngeen gën a xam Koso, di ma wax: "Yaay toggal, del toggal taalibe yi." May def di toggal taalibe yi. Léeg-léeg sax du doon weeru koor, damay toog rek un jour di togg reer yóbbu ci daara yi. Waaye nag bu weeru koor ñëwee moom, dañuy togg ndogu di yóbbu ci daara yi. Bi loolu amee tey, mu jox ma ko pour ñu togg yóbbuwaat ci daara yi. Te léegi ñu am association ndeyu daara. Ma ni kat sànq lañ bu booloo wat weer, nan ko jël woo ndeyu daara yi, jox leen ko, ku nekk côté ba nga féete nga toggal sa daara. Beneen daara boo ci mën a boole nga boole ko ci tibb yóbbul ko, ndax xañ na doo mën a woon ndeyu daara yépp di leen jox, mais di nga am ay ndeyu daara yoo xamante ni di nga leen mën a jox, ñu sédd beneen daara bu nekk ci wetam. Loolu moo tax tey ma woo présidente, woo ndeyu daara yi, ñu ñëw toog fii pour li ñu yor, ñu xool nan lañ koy séddalee, ku ndeyu daara bu ne yóbbu sa koñ, toggal sa waa daara. Fekk naa leen ci nag, ndax wax dëgg Yàlla, avant ñuy kum koor ba léegi, depuis confinement bi amee ba léegi, ndey taalibe yi mënunoo yelwaani, ñu ngi togg di yóbbu ci daara yi reer, ndax taalibe yi mënunoo génn guddi di yóbbu reer. Te ba du loolu, yaakaar naa ne man ak yow ànd nañ ci. Am na benn association bu naan Ànd Suqali Sunu Askan. Defe naa ni yow moom yaay baayu daara ji, yaay seen baay, man lañ def seen yaay. Ñu ànd di yóbbu ay reer ci daara yi ba continuer ko ba léegi. Bi koor gi ñëwee tamit, ndeyu daara yi jóg ñoom it di toggal seen daara yi ndogu. Te bëgguma ma togg, baneen daara togg, ñu tase fa. Buñ ci waxtaanee, ñu xalaat, yow mi nga xalaat ni ah def nan leen woo, ku nekk ñu jox la sa wàll nga toggal sa daara, ndax loolu mooy gën ñu togg tase fa. Loolu moo sabab tey woote bii, loolu rek moo ko sabab. Di ñaan ci Yàlla ak yonent bi, ci barke Seydina Muhammad Rasulullah, lii ngeen di sonn ci alxuraan, Yàlla na leen ko Yàlla fay. Ndaxte ba koor gi teroo ba léegi kenn toggul sa kër. Heure bu ngeen xëyee, yéen a ngi màjjaal lu loo nga lu ngeen toggalee taalibe yi. Bu tisbaaree ngeen yenu yóbbu. Kon nag Yàlla na leen Yàlla fay, ndax lii ngeen di def moom kenn mënu koo fay lu dul Yàlla rek moo ko mën a fay. Alxuraan kenn du ko fay kenn, Yàllaa la koy fayal boppam. Te yaakaar naa képp koo Yàlla fay di nga kontaan. Kon Yàlla na nu Yàlla fay ñun ñëpp, nu yàgg koo def ci barke Seydina Muhammad Rasulillah. Di ñaanal tamit ki ma koy jox ma di ko def gudd fan ak wér, ak képp ku ko yéene ak i rakkam ak mboole mu jullit ci barke Seydina Muhammad, barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Modou Awa Balla Mbacké.
Wa rahmatullah. Sama mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen balu àq, di leen ziar, di ñaan koor gi Yàlla na ci Yàlla defal jàmm. Mbas mi ci réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla teggi. Yàlla rek moo ci man dara, Yàlla na ko teggi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax, dellu santaat Yàlla, dellu santaat Yàlla, ndax bu fekkee Yàlla boole na nu, xiir nu, boole suñuy xol, boole nu ñu àndandoo ci lan? Dimbali daara. Te dimbali daara mooy jàppale alxuraan. Kon bu nu ci Yàlla boolee, ñu am ci entente, kenn ku teewul sa moroom taxawal la, dañuy sant Yàlla bu baax a baax tey ñaan Yàlla yokk ko. Fatou nag, yow dañ lay ñaanal ñaan goo xam ne am na tàmbali waaye amul fay. Waaye nag li nga def, defaloo ma ko, defaloo ko président, defaloo ko secrétaire général, defaloo ko ndeyu daara yi, alxuraan nga ko defal. Alxuraan bi nga ko defal, yàlla na la alxuraan fay, ndax lu waay mën ci lu baax te di ko def, defaloo ko kenn, lu waay def boppam. Kon initiative bu rafet bi boo ko amee, jël sa alal, ndax alal nag dafa sax ci xol, soo ko dindee mënoon koo joxe foo nga xamante ne dangay xaar xëy na tama yu wër la ak sabar yi ak caméra yi ngaan Fatou Diop moo joxe nangam.
Ndax noonu nag la jigéen ñu bari di doxe. Kon bu la Yàlla xiiree nga di ko def secrètement ci sa biir kër, dajale ndeyu daara yi, jox leen ko, ni leen maa leen ko dimbale, ngeen yóbbu ko ci daara yi, toggal ndongo yi pour nu lekk ngir Yàlla ak Alxuraanu karim. Alxuraan bi tax nga koy def, Yàlla na la Alxuraan fay. Sunu ànd bi, Yàlla na ci Yàlla teg loxoom, Yàlla bu ci kenn découragé, Yàlla na ci Yàlla xiirtal. Ndax nag man sama xol dafa sedd, ndax avant koor ba tey damaa feebar. Li may participer ci groupe yi sax bari, waaye wallaahi dara umpu ma ci. Te koo ci gis rek moo ci ëpp moromam engagement. Kon lii ngeen ci def, Yàlla na leen ko Yàlla fay. Yàlla moo am seen fay, Yàlla na leen Yàlla taxaw. Lépp lu ngeen ci ñàkk, Yàlla na leen Yàlla wutal lu ko ëpp. Alxuraan bi tax ngeen di def, Yàlla na leen Alxuraan wallu, Yàlla na leen Alxuraan fay. Jëf jii ak mbooloo mii ak yéeneent yu baax yii ñu fiy def, Yàlla na ci Yàlla sukkandiku ba tax jëlee fi mbas mi ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man de sama xol sedd na guy, wax dëgg Yàlla, sama xol sedd na guy, ndax li ma feebar yépp, man gis naa ni groupe bi mi ngi dox 100%. Loolu mooy wane kenn ku ne mën ngaa remplacer présidente fi mu ne nii. Sama xol sedd na, sedd na torop. Wasalaam.
Wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñépp, jataay gi fi toog yépp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan lool ci jataay gi ñu daje, ndax daje rëy na lool, màgg na lool, waaye gi ñu daje li muy néew néew yépp rëy na ci Yàlla sunu Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, ndax Yàllaa ñu dajale, lislaama ñu dajale, alxuraana ñu dajale. Sunu nawle bi mu am yéene ju rëy, mënoon koo def fu ne, ni ko sama rakk ji waxe Xadi, defu ko. Njabootam yëkkati lu toll ni lii ñu joxe ko ngir màggal Alxuraan, ngir teral dongo yi. Kon boog Yàlla mi nga xam ne mooy jàppale, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Te wóor na ma ne ñun ñi fi toog ñépp, ku ci nekk sa yéene tol na ni def lu lii mu def mbaa lu ëpp li mu def. Waaye nag moom ñoo ngi wéeg sunu yéene, waaye yóbbaale na géew ñépp. Ñi bëggoon a def ca mënuñoo def, yóbbaale na leen, parce que ku toog ku ne bëgg ngaa def ak njàmbaar, mbaa nga def lu rëy jëmale ko ci xittali doomu aadama, mbaa nga xittali Alxuraan, nga toog di xalaat foo koy jëlee ak nu may def ak nan lay def ba am ko. Sa moroom nawle woo la, jëlee la foo xam ne si munoo wax sax fam la jële. Kon boog Yàlla mi nga xam ne mooy borom fay tey fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Xale bi nga xam ne moo koy def, teg ko ci loxo ndeyam itam, ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may fanu gudd. Xanaa lii rekk a feeñ, waaye la muy def ëpp na lii, ndax lu toll ni doomu jullitu Yàlla tawat tawat yu metti, ñuy faj faj ga metti lool, mu wóor la ni peut-être seeni waajur seen loxo jotul seen ginnaaw, mbaa bu jotee seen ginnaaw it fa ñu war a egg duñ fa egg, mu jël faj ba mu wér ca kenn du ko xam. Koso yàgg naa dox ci loolu. Kon boog ñoo ngi koy dénk Yàlla, di ko làq ci ginnaaw Yàlla, di ñaanal Yàlla ndeyam ji lu mu mën ren, Yàlla na man déwén lu ko ëpp. Te ñu nit, ni ko Marème Fall waxe, Yàlla na nu Yàlla kàttanal, Yàlla na nu Yàlla dooleel ba lii nga xam ne si moom la ñu jóg di ci taxaw, ca muy dëgg ci ñun, ca mag lu ko jógloo rek wax loo ko. Lii lu dëggu la ci ñun. Ku def ak ku deful ak yépp, képp ku def lu baax rek yóbbaale nga sa moroom, parce que ñun toujours dama leen di wax, ñoom Xadi ay rayukaay lañu, parce que la ñuy def rëy na ba nga xam ne si dañuy jéem rek, mais duñu leen mën a dab sax. Mais yàlla na nu Yàlla may kàttan gu ñu leen dabe, te yàlla na ñu yàgg a daje biir daje ci Fatou Diop. Yàlla na la Yàlla yokk ba nga yëg ko, bàyyi la ak sa njaboot gi. Di leen nuyu yéen ñépp, di leen sant, di ñaan Yàlla mbas mi yàlla na ko fi Yàlla jële, delloo ñu ci suñuy sago, bu ñu gën a taxaw ci lislaam, gën a dundal lislaam, gën a taxawal li Yàlla kàttanal ñu, kàttanal leen ci darajey Seydina Mohamed, ci barke weeru koor wu tedd.
Merci beaucoup Bounama. Donc dañuy nuyu ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ndokkeel, di leen ziar aussi ci weeru tedd yu ñu nekk, muy shahru Ramadan. Di ci ñaan rek niñ ci duggee ci bisimilahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, te mbas mi nga xam ne aussi dañ ci nekk, Yàlla jëlee ñu ci jàmm ak salaam. Di wax rek que ni tey effectivement dañ ñëwoon ci kër Ajaratu Fatou Diop Dialy. Ñu doon def nag loo xam ne at mu nekk da ko daan def, muy jël ay teraanga di ko togg di yóbbu ci daara yi. Mais ren nag particularité bi mooy mbas mi ci dugg daf ci yokk loo xam ni daf ko daan def. Mu ni nag ngir mën a harmoniser ba ku ci nekk ci daara yi am li nga xam moom mooy sa cër, Am sa wàll ci li nga xam ni moom mooy reer yi mu daan def at mu nekk. Dafa jàpp ni am na structure boo xam ni dafa fédéré, maanaam dafa boole daara yépp, mu am association boo xam ni association ndey daara yi la. Ci ndimbalu nag doomam bi nga xam ne daf ko daan jàppale, muy Koso Diop, ñu koy ñaanal aussi Yàlla defal ko sutura. Mu ni kat tey daf ñu ciy woo, ñu waxtaan ak moom, ñu xool naka la ñuy fexe ba daara bu ci nekk gis ci boppam. Mu ni ci kaw loolu Fatou Diop ni dafay oo structure bi nga xam ne moom moo ëmb ndeyu daara yépp, ñu daje, ñu xool nan la ñuy fexe ba séddale li nga xam ni moom mooy vivre yi. Tey nag dafa jël ci ndugg lu toll ci valeur presque, boo koy xayma, ëpp na 300 et quelques mille. Ginnaaw loolu tamit mu jël lu toll ci 100 poulet, maanaam ay ginaar, 100 ginaar, waaye tamit jël somme boo xam ne dafa toll ci 70 000 francs, mu def leen koy jox ñu jënde ko gaz bu ñuy toggee. Tey ndeyu daara bu ci nekk ci koñ bu ci nekk jox nañ la loo xam ne tey moom ngay dem toggee reer, mais aussi moom ngay jënde gaz bi nga xam ne moom ngay toggee li nga xam moom ngay togg. Ba tax na fi mu nekk nii daara bu ci nekk am na ñun ko toftal, ba du am coïncidence, du am daal mbëkkante ci seen biir. Loolu aussi dafay baax ñu koy wax, parce que bu ñëpp jëlandoo rek togg yóbbu ci benn daara, dafay tax sax ñu fàtte yeneen daara. Loolu moo waral tey Fatou Diop leen ngeen, comme que moom moo ko daan toggal boppam, te am na benn association boo xam ne dafa fédéré muy ndey daara yi, moo tax mu woo leen ñoom ñëpp, jox leen teraanga yoo xam ne doomam moom moo ko defal. Kon nag ñu ñaanal aussi Koso, parce que nit buy def lu baax dañ koy wax ñëpp xam ko. Bu ko defee ñi nga xam ne am nañ ko te defuñu ko, ñoom aussi ñu def lu mel noonu, parce que ñun aussi ci loolu la ñuy yëngu, ci social. Donc bu gisee ñu def social, jàpp na ni dañ ciy jàpp, te ñu ngi ñaan ñu ñaanal ko muy Koso, mais ñaanal yaayam, parce que su yaayam àndul woon ci li muy def wala d'accordu ci, tey lii du ko mën wala mu defal ko boppam. Mais tey dafa woo ñoom ñëpp, àndandoo ak ñoom. Tey boo duggee fee tey nañ ko gis, ndey daar yëpp ñu ngi fa. Su ko defee vraiment alxuraanul karim fan koy jànge daal, gone koy jàng, ñu mën a gën a nekk ci tawfeex, Covid 19 bi mën a bañ leen a jàpp. Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax rek ni noonu la. Ñu ngi ñaan daal mbas mi Yàlla na ko fi Yàlla teel a jëlee ci jàmm ak salaam.